Boole ci yeneen li nga xam ne li moo di canal, électricité d'abord, électricité ñu wax ba mu daj ak électrification. Électricité lumière dafa bokkul ak électrification. Loolo mooy la nga xam ni moom la ñu xayma woon, mu toll ci 100 milliards. Ndox yi daw ci suuf yépp, ma yokk ci ni ko danaa fi def aéroport international. Du aéroport bu ndaw rek, aéroport avion bu mën a jóge mën fee dal. Ma yokk ci yéen ni ko am na jamono boo xam ne yàgg na ma bëggoon, ma doon xalaat ci mbirum ndoxu Tuuba. Ma ne li koy faj moo di ñu indi ndox mi ci dex ga ba fii. Am na Abo Bousso démb sax dafa ma indil benn kayit boo xam ne am naa ni sorewu fi ci lu ma bindoon ci 1996 defe naa, def ci canal du Bawol laa ko tudde woon, Kawal ba, parce que teen yi yëpp baax na trop, forage yi baax na trop, waaye dama yaakaar ne ni population bi di augmenter, li koy sotta rek moo di ñu samp ko ca dex ga. Li nga xam ne nag moo di liggéey bi, ministère Habib Sy équipement ñu ngi fi, danañu la ci jox ay détails. Ñoom ñoo def études yi ak lépp. Dama leen waxoon ni sax diggante 80 milliards ak 100 milliards, ba mujj ma fixé leen ni leen def leen ko 100 milliards. Li ñu ci war a def rek ñu def, ñoom ñoo ko yor. Fi ma doon wax kayit wi, Abo Bousso moo ko jox démb. Xam nga militant yi lu ne la ñuy garder. Mi ngi nii, 1998 laa ko bindoon kayit bi, 1998, avril 98. Boo xoolee ci biir programme la woon, mi ngi ci aéroport et héliport de Touba, mi ngi nii, aéroport et héliport de Touba ci jamono boobu la. Nga ubbi ko, nga gis fi numéro 8, ñu def canal du Baol. Booba temps ne muma président bi, canal du Baol ci ak yeneen ak yeneen sax yoo xam ni moom ci yeneen ay affaire la jëm. Waaye pour ñu xam ni rek ba may xalaat li booba nekkuma président, booba nekkaguma président, li may def tey booba nekkaguma président, ci sama yéene woon la woon rek, du leneen. Canal bi nag nga xam ni moom mooy yaakaar naa li gën a am solo, parce que dañuy seet ni population Touba bi dafa am population ñi nga xam ne ñoo fi dëkk mu yokk. Normalement dëkk bu ne sa population day yokk, waaye Touba ndax màggal yi bu egsi rek ëpp morom ma. Ñu ne bu ñu demee ba 2025, ci ni ñu koy calculer, population Touba dana ëpp 6 millions ci màggal. Ci màggal ñi nga xam ne dañu fi dëkk en permanence nag, ñu war a toll ci 3 millions et quelques, muy 10 fois population bii fi nekk tey. Parce que buy liggéey da ngay liggéey pour ëllëg. Loolu moo tax ma bëgg a defar canal bi ba nga xam ni fii ba jamono booba, bu soobee Yàlla, problème mu ndox dootu fi am, ndax canal moom mi boo xëccee dex rek am nga dex. Waaw, loolu daal moom moo ci nekk. Canal bi nag ni ñu koy defaree mi ngi war a coûter 93 milliards et quelques, 94 milliards. Dafa am nag façon yu bare yu ñu mën a defaree canal. Mën ngaa gas rek tabax ci bii ci suuf bi, suuf ci suuf gi Ba mu dëgër, bu ndox mi ñëwee daw dem. Canal yu bare defe nañ ko nag, waaye dafa bare ay inconvénients, ndax jur gi mën na cee daanu, nit mën na cee daanu, ak yeneen yoo xam ne daal du ci bokk. Waaye canal it mën nga ko def ak tuyau. Tuyau moom dimension boo bëgg mën nga ko am. Boo demee réew ma demee naka Lyon, parce que ñooñu dañu war a ñëw, su may xarit lañu pour dimbale ma ci Dakar, autobus mën naa dugg ci seen canal, autobus mën naa dugg ci biir canal bi daw. Canal noo ko bëggee rek, ça dépend rek ci taayu dëkk bi. Alors donc ba ko gaa ñi étudier, dossier baa ngi ni, ñoom danañu la ko présenter, ñu seet ni ñu ko mën a defe yëpp, façon yëpp. Ñi man ak yow yaay tànn ban façon la ñu koy defee. Man maa leen wax ni canal ouvert dama ko écarté, nañu ko def canal fermé boo xam ni tuyau lay doon. Tuyau yi itam am na ay façon, am na tuyau tabax, am na tuyau weñ, am na tuyau fonte, catégorie bu nekk ak dimension boo bëgg. Man leen ngeen tànn rek bi gën a baax. Waaye dafa fekk ni Lac de Guiers bi ñu koy jëlee dafa gën a suufee Touba. Boo koy natt ci niveau géej gi am na 50 mètres, maanaam Lac de Guiers nekk ni, Touba nekk ni. Kooku nag pour ndox mi mën a dem nag ba egg, il faut nga am machine bi koy pomper bu muy da yegg. Mën nga kaa pomper ba mu yegg fi mu jëm, mën nga kaa pomper it ba mu tiim Touba rek, nga taxaw fa def benn plateforme, ndox mi nekk ci, su ko defee ndox mi wàcc. Waaye kooku dafay fekk nga boo départ nga yëg ko ba mu kooy. Loolu yëpp gaa ñi ba ñu ko étudier, seet bu ci nekk avantage bi, ñu jox ma ko. Waaye boo nee canal it, man nga ni ndox mi jóge Lac de Guiers yëpp day dem Touba, dara du tag ci diggante bi. Mën nga ni it ci diggante bi dama bëgg ñuy jur gi ñu mën a am ci ndox mi, kooku dafa nekk beneen liggéey. Mën nga ni it bëgg naa jur gi di mën a naan, waaye bëgg naa aussi ñu mën a bay, kooku nekk beneen affaire. Boobu nag option man moom laa yor, ndox mi na ñëw, waaye na jur gi mën a naan ci diggante bi, nañ ci amit loo xam ni danañu mën a roose pour bay, pour que tubaab mën a am li ñuy lekk yépp mu mën a jóge foofu, ak lu ci des sax mën nañu ko jaay. Roose bi nag moom fokk ñu économie ndox mi, roose goutte à goutte lay mën a doon, toq toq, waaye du mën a jël siwo di roose comme ça, loolu lay yàq ndox. Loolu yëpp daal technique bi dama lay won ni rek étudier nañ ko bu baax. May gërëm nag Habib Sy. Habib Sy mooy ministre bi nga xam ne moo def ki, di ko gërëm, di gërëm techniciens yi. Dama ko jàng bu baax. Li ma bëgg nag defal nañ ma ko ñoom ci kayit yi. Ay techniciens yu xam seen métier dëgg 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 ñoo ko defar kayit yi. Te itam sax defuñu ko rek yem ci seen, dañu jël ay société ci àddina bi yi, France ak Amérique yëpp, ñu bokk ci liggéey bi, parce que borom xel yi dañuy jokkante. Kon nag kii liggéey bu wéer la. Canal ouvert boo xam ne dañu ko ubbi it dafa am yeneen inconvénient, maanaam ndox mi bu ko jant bi bu tàngee rek ndox mi day évaporer moitié ndox mi sax, 30 % mën nga ko perte ci ndox. Ndox mi boo ko ci bon teg ci biti fii, bu ko jant bi tàngalee rek mu naaw. Loolu lañ cee moo tax fermé bi moo gën a baax. Loolu daal mooy option bi ma leen wax ni maa ngi koy def. Waxtaanoon naa ci ak président Banque islamique de développement, waxtaan naa moom ci canal bi. Ma ne ko kii pour capitale religieuse la, pour jox ndox ay jullit, na nga ci dugal sa loxo. Mu ne dinaa ci dugal sama loxo, su ma jotee étude bi rek danaa ci def xaalis, danaa woo it ñi nga xam ne daal yaakaar naa ne mën nañ ci dugal seen loxo, lu ci génn ma wax la ko. Loolu donc danañu am ñoo xam ne danañu ci dimbale.
Su matee baax na, bu matulee man danaa ko mottali. Waaw, lii daal moo di li ma la bëggoon a wax. Nga ñaanal ma bu baax ci liggéey bi rek ma mën a ko sottal ni ma ko bëggee. Am na it loo xam ni bëgg naa ko ci def, parce que démb dama doon waxtaan, am mas naa ko wax sëriñ bi sax ci loo xam ni dama bëggoon taalibe yi ñu dugal ci seen loxo ci canal bi, ci kaw liggéey, pour ñu gis ni liggéeyu mbooloo la. Bu doon canal bu ñuy gas nii sax, ñoom danañoo ko mën a def, mais comme tuyau la, xëy na sax seen contribution du mën a dem, waaye fi ñuy tuyau yi, fi ñu koy dugal, foog mu am pax. Loolu nag dama bëgg nga may ma ci ndigal. Taalibe yi ñëw, ku mën a indi pelle nga indi pelle, ku mën a indi machine nga indi machine. Bés bu ñu ko gas, ñu def ko pour nit ñi gis ko la. Machine yi moo gën a gaaw de, mën nañu ko def ci machine ci diir bu gàtt, waaye dama bëgg ñoom it ñu taxaw ci ba ñëpp xam ni lii taalibe murit yi ñoo ko def pour ndox mi mën a ñëw ci Touba, mu nekk loo xam ne li ñëpp ciy bokk. Wasalaam.